Coowal ASER lu yees mooy plainte bi nga xamante ne nii espagnol bi ak entreprise am bi mu daal di jiite di AAPC daal dina nuy plainte nag député bi di Thierno Alassane Sall. Niki tey ji la maître Patrick Kabou daal di xam ne lu nu mel. Moom nag bokk na ci li ñuy sikkal wala toppee kii di Thierno Alassane Sall, njiital République des valeurs, mooy génne gi mu daal di génne lii di données bancaires yi nga xamante ne nii ci conférence de presse bi mu mujjee amal ci la daal di taxaw ci lu yaatoo yaatu ngir 37 milliards yooyee lu ci bëri mu wax fan lañ ko daal di jaarale ak ci yan dëkk la daal di mujj yooyu lekk koppar. Waaye liñ naan tontu du forox. Moom Thierno Alassane Sall ca internet ba X la daal di dem bind fa ni nag lii mu daal di gis du dara nag. Patrice Kabou dafa toll ci jamonoy teg xel ndax 37 milliards yi am na ci nar woo xamante ne nii ay honoraire la, maanaam ay koppar yu ñu daal di jël daal di koy fay ay avocat ci yeneeni réew. Mu gis ni moom Patrice Kabou warees na si mën a dàq wërsëgam ngir nag ñu daal di ko ci compal noonee la ko Thierno Alassane Sall daal di junjee ci internet bi. Ñu wax ci waa Forum Civil, ñoom ñu daal di joxe seen xalaat ci génn bi nga xamante ne nii président bu OFNAC daal ni koy génn ngir dànqaafu ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo war a def seen def. Ñoom waa Forum Civil ni nag yëf yi jarul xuppaate ak a nappaate naan ku ñëwul dees na la daan. Malick Bousso bokk ca Forum Civil ni bu fekkente ne ni waa OFNAC def nañu seen liggéey dëgg dëgg dëgg, kenn warta am xel ñaar sax di làqatu ak booru ci miir yi ngir mën a rëcc waa OFNAC ci bañ a def sa déclaration de patrimoine, ndax ñoom waa OFNAC am nañu ay jumtukaay yoo xamante ne nii ay texte la ak i disposition yoo xamante ne nii warees nañ ko mën a teg kenn ku ne ngir forcer la nga ñëw nag def sa déclaration de patrimoine. Malick Bousso la ñuy teewlu ak Mamadou Dieng. Malick Bousso des na ci dellu siwaat, moom bokk ci Forum Civil, addu ci génn ki nga xamante ne nii président bu OFNAC daal na koy génn ngir nag dànqaafu ñi war a def seen déclaration de patrimoine. Boobaak léegi nag ñuy tendeefalu. Malick Bousso ni dafa mel ne waa OFNAC nii nga xamante ne nii mooy yoon wi ñu jël doxul, ndax bu fekkente ne ñi ngi def seen liggéey dëgg-dëgg, jarul nag ñu ci boole coow lu bari. Am na ci ay jumtukaay yoo xamante ne nii seeni texte ñu leen ko daal dee may ngir far la force nag képp koo xamante ne nii bëgg nañu nga war a def sa déclaration de patrimoine te nga bokk ci ñi ko war a def, nga daal di koy def ci mu lay neex ak mu lay naqari. Malick Bousso bokk ci Forum Civil la ñuy teewlu ak Mamadou Dieng.
Bañ leen installé, am na gouvernement bu fi nekkoon, léegi am na benn gouvernement bu bees bu ñëw. Ci lii yëpp lu ñu toog, amuñu dara lu ñu teg ci bëtu nit ñi ak boppu nit ñi lu wone ne liggéey bi ñu leen indil jox leen ko ñu gàcca lu dul di dem di def ay sensibilisation. Lu baax la, dem di signer ay contrat avec ay université pour yokk seen xarale, lu baax la, mais loolu du aali kalaj liggéey bi ñu leen dénk. Liggéey bi ñu leen dénk mooy saytu ñi nga xamante ne moom ñoom la ñu tabb, jox leen ay responsabilité, lan mooy seen moomeel, ngam rataxal yorin wi, sellal yorin wi, rafetal jikko yi. Defuñu ko, yéex na. Waaye séntu woon ci ñoom bi ñu toogee rek ñu tàmbali liggéey, parce que réew mi dafa tàdd ci loolu. Déclaration de patrimoine toog ay junni ak ñu teg depuis OFNAC bi ñu ko créé ba léegi, ñooñu war a def ay déclaration de patrimoine ba léegi ñuy yox yooyu ñu naan ah dañ leen di jox ay délai. Mais lu tax jox ñu leen délai ci gouvernement passé bi? Lu tax di xaar ba léegi day jox ay délai? Loolu dafa mel ne ab cinéma la quoi, théâtre la ñu nekk. Te réew mi fu mu toll liggéey la laaj, sérieux la laaj, pour nit ñi jóg ci caaxaan. Mënuñu comprendre yow ñu sas la dara, dénk la dara, nga war a wàccoog yoon, wàccoo ko loolu. Premier ministre ak président de la République tabbale ci seen gouvernement di continuer di toog ak yow ci table conseil des ministres, te yow nangoo wàccoog li la war. Loolu xel mën na ko nangu. Loi bi dafa leer, dañ ne boo defee lii, defoo ko ba nga ko war a def, lii moo war a dal sa kaw.
Ñu wax ci njàng meek njàngale mi ak waa G7, ñoom ñi demoon daje tey jii nag ak gouvernement bi, waaye ñi waroon naa teew ci ay ministre, kenn kese la ñu daal di gis, mooy ministre fonction publique di Mamadou Lamine Dianté. Ministre éducation teewut, ministre formation professionnelle naka noonu, ministre des finances mi yore koppar yi moom it daa daal di wuute googule ak ndaje. Ñoom syndicalistes yi nag ni yëf yi warta demee nii, nañu fexe ba beneen yoon ñoom ñëpp ñi nga xamante ni ñoo war a teew yéey yàbbi ci gile mbir ñu daal di ci teew, ndax jàpp nañ ni waxtaan yi waree su koo soofal, ndax mooy mën a tax nag ba nu mën a gàttandu lépp loo xamante ni lu mën a indi jalti jalti la ak ñàkk déggoo, mën a gàllankoor lii di wàllu ko njàng meek njàngale mi. Alaaji Malick Youm di secrétaire général bu SAEMS bokk ca G7 lañ ciy teewloog Alaaji Njoogu Jéen.
Parce que problème mu Sing Sing dafa yàgg te boobu ba léegi autorités yi kenn réglé.
Moom Alaaji Malick Youm bokk ca G7, jiite syndicat bi di SAEMS, di addu ci ndaje mi nga xamante ne nii ñoom moom la ñu waroon a daje ak gouvernement bi ni ki tey jii, jëm nag ci comité de suivi des accords yi nga xamante ni moom lañu daal di xaatim ba noppi. Waaye ndaje moomee, ministre travail di Mamadou Lamine Dianté moom kese moo teew. Ministre éducation, ministre formation professionnelle ak ministre des finances, ñoom ñëpp daal di uute googu lekk réunion. Ñu ne nag war sa demee nii, nañu fexe ba beneen yoon ñëpp daal di teew, ndaxte waxtaan yi jarta xeeb, ndax mooy mën a tax nag lépp loo xamante ne nii lu mën a indi ay yëngu-yëngu la ak jalti-jalti ci njàng meek njàngale mi, ñu mënees koo gàttandu ba xool nu ñuy def ba mu war koo mën a saafara. Alaaji Malick Youm, secrétaire général bu SAEMS ak Alaaji Njoogu Jéen.
Tey talaata 24 ci weeru juin 2026, am na ndaje bu am solo boo xam ne ministère de la Fonction publique, du Travail et de la Réforme du secteur public ñoo ko woo waa G7 ci kuréel googu nga xam ne moom la ñu tuddee COMSA, muy kuréel gi war a saytu naes def ba jëmmal déggoo yi ñu xaatimoon. Bokk na ci ñi waroon a teew ministre de l'Éducation, ministre de la Formation professionnelle, ministre des Finances ak yeneen i jëwriñ. Ñooñu ñëpp ñëwuñu, lu dul benn ministre mooy ñëw, muy ministre de la Fonction publique. Leneen li tamit mooy wax nañu ci poñ yu am solo. Bokk na ci yooyu poñ bu jëm ci tey njàngaleem arab mi, bokk na ci tamit li nga xam ne mooy ndàmpaay yi ñu war a fay jàngalekat yi dem ci l'examen yi ak jàngalekat yooyu nga xam ne ñoo nekk ci service administratif yi. Bokk na ci tamit li ñu waxtaane ay poñ yu am solo jëm ci wàllu payoor gi, lii nga xam ne moom mooy tey nees def ba xayma boobu ñu waroon def ngir wesaare li nga xam ne moo ci tukkee, ñu def ko te respecté maanaam engagement yi. Am na tamit lu jëm ci audit bi ñu war a def ci li nga xam ne mooy lempo yi nga xam dafa jéggi dayo, ñu koy dagg ci payooru jàngalekat yi, surtout li ñuy wax bor yi, ñu jéem a xool ni ñuy def ba waxtaane ko te audit bi tàmbali, ndax yéex na te part syndical pare nañ te suñu experts yi ñu ciy àndal tamit pare nañ. Ñu dolli si ne waxtaane nañ tamit lu jëm ci lépp lu di tàggat gu ñuy tàggat jàngalekat yi, surtout ñu wax leen ne foofu tamit am na lu ci tàggatémbe, waaye faaw ñu lijjanti ko, baral ko ak li nga xam ne nag mooy tey problème yi am ci CRFP yi nga xam ne am nay intervenant yuy xaar seen payoor ak yeneeni poñ. Ñu wax leen nag ne li ñuy xaar ci ñoom mooy ñu am taxawaay boo xam ne lépp lu nga xam ne war na mën a indi xiiroo ak ŋaayoo, ñu teel ko waxtaanee, fexe ba du indi benn lënt-lënt ci li nga xam ne mooy déroulement année scolaire.
Ba tey ci wàllu ko njàng meek njàngale mi, bi la yoon dañuy des ak waa UDEN. Ñoom nag ñooy sàkku ci gouvernement bi ngir mu daal di baral jéego yi, teg loo xamante ni lu leer lay doon, ngir fexe nag ba mbiru enseignants yi ñu war a régler lépp daal di sotti, rawatina loolee aju ci imputation budgétaire yi, ngir mu daal di sotti benn yoon, daal di féete côté. Secrétaire général bu UDEN moo daal di xam ne lu nu mel, moom Pape Abdoulaye Diallo, di sàkku it ngir lu jëm ci formation enseignants yi nga xamante ni amaguñu diplôme, loolee daal di doon loo xamante ni dañ ci daal di jublu def ko farata. Mu xam ne lu nu mel nag ca Fatick ga nga xamante ne ni ma nga fa woon ci ab activité boo xamante ni dafa aju ci renforcement de capacité. Moom Pape Abdoulaye Diallo di secrétaire général bu UDEN la ñuy teewloog Aminata Goudiaby.
Situation décisionnaire yi, gis ngeen ne signé nañ protocole d'accord 16 ci weeru avril bi passé ak gouvernement du Sénégal. Am na ay poñ yoo xam ne ni concerne enseignants décisionnaires yi, mais question boobu nag am nañ ci ay avancé naam, mais ba tey am na ci lu des loo xam ne dañ ko war a setal ba mu set. Moo tax ci biir protocole bi ñu def ci lu ñu naan point bu ñu naan perspective. Perspective yooyu ñoo war a ubbi ay waxtaan pour ñu xool naka la ñuy ñoŋalee situation décisionnaire. Naam, bu demee à la traité, mu am pension bu baax bu ñoŋ, mu am prise en charge, mooy lu ñuy naan imputation budgétaire. Ensuite beneen wàll bi tamit, tàggat suñuy jàngalekat. Xam ngeen ne état du Sénégal day xëy rek def recrutement yoo xam ne nii, wax dëgg Yàlla, 5000 enseignants yi ba tey am na ñoo xam ne nii war lañ leen tàggat pour ñu am seen i lijaasa. 2000 enseignants yi nga xam ne laala guñ ci kenn, war nañ ci indi ay yeesal, ñu tàggat leen pour ñu mun a am seen diplôme. Ñi la ñuy wax MC ak PC endurci, def nañ fi 20 at ci système bi, ba tey kenn tàggatul leen pour ñu am diplôme professionnel. Loolu yëpp dañ ko xaatim ci protocole d'accord bi. Gouvernement du Sénégal, fii la ñuy taxaw Fatick, lancer leen appel, ñaax leen ngir kat ñoom ñu bañ a dellu ci lu ñu nekkoon, maanaam toujours syndicat yi ñëwaat fi naan respecté leen protocole d'accord bi.
12 simili moo toftalu ci 9h ci guddi ca Kaboto keek li ko wër.
RFM, rajo askan wi.
Coowal suuf ca Seng-Seng nekk ca Kaolack, foofee askan wa nag ñu daal di fippu di yëkkati seenu kàddu ngir nag ñu dégg seenu ka jàmbat. Toogaanu ñaxtu lañ ci gontoo niki tey ji ngir ñaaw nag ni boobaak léegi yàgg na seeni jafe-jafe ci wàlluk suuf ñi ngi koy jàmbat fu ne. Gars yi mel ni dañ leen daal di tànqamlu. Ñun nag bu fekkente ne nii boobaak léegi ñu ngi toog di xaar, gisuñu kenn koo xamante ne nii laaj na leen nu seen yaram def. Ñoom ci doxuk ñaxtu la ñu daal di jublu. Tey dina am plainte boo xamante ne nii des na ko déposé ngir sàkku nag fa mbaxane doonee benn ñu daal di fay régler lii. Kenn ci ñoom di Mami Diagne lañ ciy teewlu ci micro Fatou Mbow.
Parce que problème mu Sing Sing dafa yàgg te boobu ba léegi autorités yi kenn réglé wu ko. Date bu yàgg la. Temps boobu y avait le maire de Kaolack, Madieyna Diouf. Li ñun ñëpp dañoo neexal pour am terrain parce que xam nañ ne un non loti kenn du ko jënd. Def fi suñu xaalis, ñu ne déeta waaye tabax leen fi ay pen. Toog leen, Mariama Sarr ñëw ne di je vais régler le problème de Sing Sing. Ñun ñii am nañ ay numéro depuis Mariama Sarr. Serigne Mboup di campagne daf ñu promettre woon ne bés bu ma toogee je vais régler le problème de terre à Sing Sing. Ñu am ci moom confiance nag, mais il s'est trouvé que bi mu ñëwee, au contraire, man damay wax ne problème bi sax dafa gën a yokk, parce que y a un groupe de personnes ñooy wër di jël suuf yi di ko jaayaat. Ay non loti, dégg nga, da ngay jékki si sax nga perdu parce que da ngay dem fii ñu ne la dañ koo lotissé, nga dem fee ñu ne la non loti la. Problème bi di gën a lii, dañuy ñëw fekk nga tabax sax ba def sa fondement, ñu jël ko jaay ko, jaay ko wala ñu daane ko. Te buñ koy jaay dañ koy jaay ay 1 million, 1 million 500, 3 millions. Kon nag y a un lotissement parce que l'adjoint de maire ne peut pas signer un permis d'occuper sans un lotissement. Donc lotissement bu njëgul la. Nous on demande la justice, on demande l'équité, on demande la transparence, parce que golo du béy baabin di dundee. Waaw, dañoo topp nag ba sonn. On a fait beaucoup de démarches, dem nañ ci autorités yi, on a fait tout, mais ça ne marche pas. Actuellement on passe aux vitesses supérieures.
Ñu wax ci lii nga xamante ne nii ndamal Sénégal la daal di wàcc ci Maram Kairé, mooy directeur agence spéciale sénégalaise. Moom nag dañ ko daal di tabb ngir mu bokk ci juróom-ñaari kàngam yi nga xamante ne nii ñoo war a siéger ca conseil consultatif mondial sur l'avenir de l'espace. Moom kott nag moo ci doomu Afrique ci juróom-ñaar yooyee. Mu doon kuréel goo xamante ni ñi ko sanc di kuréel goo xamante ni ñoom dañuy investir nag ci lépp loo xamante ni domaine spatial la. Daanaka fonds bi nga xamante ne nii moom lañ ci daal di yor mooy fonds bi gën a mag ci àdduna bi jëm nag ci investissement ngir lépp lu aju ci wàllu spatial. Mu doon nag guléet ngir doomu Sénégal bu ni demee daal di àgg nag ci bile niveau. Mu ne lii nag ndamal Sénégal la, ndaxte jéego yi nga xamante ne nii daanaka 3 at ñi ngi ko ciy teg ak agence bi nga xamante ni moom lañu daal di créé teg ko ci loxoom, day firndeel ni wala day firndeel ni am na ci loo xamante ne nii àdduna bi yëpp nag nawloo nañ ko ci waa Sénégal ci yoon wi nga xamante ne nii jublu nañ ko ak mbébét gi ñu ci daal di am. Moom Maram Kairé lañ ciy teewlu.
Conseil boobu di fàttali ne que dafa nekk loo xam ne moo war a taxaw wax lii ñuy woowee spatial ci àdduna bi, ban yoon la war a jëm, yan jéego la war a def ak nan lañ fay demee. Bu ñu dajalee kuréel bu mel noonu ne dañuy tànn fi ñu toll nii juróom-ñaari nit ci àdduna bi ñi gën a xarañ ci àdduna bi ci wàll boobu ñoo toog ci conseil boobu noonu. Ñu ñëw tànn ñu ñun ne kaay toog nga waxal non seulement sa réew waaye Afrique ngay waxal, ndax man rek may benn africain bu bokk ci conseil boobu noonu. Te foofu boo fa toogee am kàddu boobu noonu dafa nekk responsabilité bu am solo. Ñi sos kuréel boobu noonu ñu koy wax Seraphim, mooy kuréel bi nga xam ne moo ëpp lu muy dugal ci xaalis ci wàllu spatial bi ci àdduna bi. Biñ ko taxawalee ba léegi, Seraphim 2016 ba léegi, jàppale nañ lu toll ci 146 ay société yoo xam ne ci wàllu spatial te ñoo nekk ñi gën a kawe tey ci wàllu spatial bi. Li ñu mën a wax, li ñu yëkkati ci xaalis ci wàllu boobu noonu toll na ci 7600 milliards yoo xam ne société yooyu noonu liggéey nañ ko yëkkati ko ci wàllu koppar. Bu ñu taxawalee kuréel boobu noonu woo ñu ne ñu kaay nga toog yaay yor kàddu Afrique, loolu mbégte la, ndam la pour suñu réew.
Suñu réew tey jii nii am ay yéene ci lépp lu aju ci wàllu spatial. Tey jii nii pal giñ la pal wala tànn nga war a siéger ci boobule kuréel war naa tax tamit Sénégal gis boppam tamit ci domaine bu nu mel.
Dafa fekk ci ay jéego yoo xam ne ñu ngi ko doon def ay ati ati at ci ginnaaw. Ñun suñu taxawaay moo war a fexe ba ñoom ni ñuy jàppalee société yooyu ci àdduna bi di Ci def seen alal ak seen koppar, donc ba ñu mën a egg ci yenn taxawaay yi ñu am ci wàllu spatial bi. Ñun jàpp nañ ne dañu war a fi mu nekk nii liggéey ak agence spatiale bi, ASES, pour que ñu jàppale suñu société yi fii Sénégal ñu mën a màgg ni mu gën a gaawee ci wàllu spatial bi, ba suba ñële di dugal seen koppar ci 10 at yi ñu ñëw, ñuy sóoraale nan la ñu mën a jàppale société yooyu ñu am fii ci Sénégal.
Ñu wax ci wàllu ko wér gu yaram ca Mbaan, nekk ca département bu Dagana, ak hôpital militaire de campagne bi nga xamante ne nii moom lañ fa sanc jamono yi yëpp, waroon nag ba tund nga ko wër ñëpp nag daal dee fàq wutali leen ngir nag mën a faju. La ñu xayma ci ay consultation yoo xamante ne nii amal nañ ko fa, daanaka àgg na ci 2000. Mu doon nag mbir moo xamante ne nii wane na ni gox yooyee paj gi warees na ko gën a mën a bàyyi xel. Dañ ci teewlu kii nga xamante ni mooy médecin.
Maanaam médecin bi bu prescrire ordonnance bi, day ñëw ci pharmacie bi, ñu jox ko ko gratuitement, mu dem faju, eggale fajam. Waaw, feebar yi nga xamante ni moom la ñu gën a jànkonteel bi ñu ñëwee ba léegi mooy li ñuy wax les maladies chroniques, lu ci mel ni que hypertension artérielle, feebaru diabète, les maladies métaboliques également, mais également am na ay quelques infections yi nga xamante ni ñu ngi koy jànkonteel depuis bi ñu commencé ba léegi. Ñu renforcer activité de soins yi, renforcer activité de soins yi de sorte que population bi bu ñu feebaree ñu mën a ñëw ñu faj leen facilement sans pour autant ñuy déplacer wu ba ay Saint-Louis, parce que am na yenn urgence yi nga xamante ni mënul xaar, comme malade bi nga xamante ni dafa ñëw démb ci guddi am urgence pour ñu opérer ko, kooku mënul woon xaar ba dem ba Saint-Louis pour faju ji foofu. Donc baax nañu jagle leen ay structures yu nga xamante ni dinañ capable subvenir aux besoins, surtout urgentes, comme kaawu xale bi nga xamante ni defoon na immersion également, bu naroon dem ba Saint-Louis dina jafe trop. Donc dañuy gis ci loolu rôle hôpital de campagne bi mu ñëw subvenir aux besoins des populations yi nga xamante ni dañu soxla ay soins yu urgents.
Hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba am na 21 at. Ci anniversaire gi ci la directeur ba daal di wax nag li nga xamante ne nii mooy tolluwaay wa ak tamit li nga xamante ni mooy seeni ko yéene. Ñu ni bokk na ci leenu gën a yittewoo mooy ñu dolli leen nag personnel bi, gën ko renforcer ngir paj gi daal di gën a ñoŋ foofee, rawatina recrutement yi nga xamante ne nii ministère bi daal dina koy annoncé. Ñu bañ leen cee fàtte, bàddil leen ci nag lu am solo. Massamba Thioro Sall mooy directeur bu hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba. Dañ koy teewloo ak Awa Mbaye.
Waaw, am nañu en tout 76, 77 médecins. Waaw, mais am nañu plus 600 personnes yu ciy liggéeyee, ay sages-femmes, ay infirmiers, ay aides infirmiers, ay aides soignants, am nañu personnel administratif bien sûr ak service de maintenance.
Est-ce que personnel bi doy na buñ leen yokkalee ngeen jël?
Non, personnel bi doyul. Personnel bi moom du luy doy, parce que li ci état bi dugal bari na, mais li ci hôpital bi di supporter bari na. Mais état bi war nañu recruter 2500 personnes. Defe naa ni dinañu jox Matlaboul Fawzeyni spécialiste yu baree baree bari, parce que soxla nañu ko, soxla nañ ko, soxla nañ ko. Nous sommes 600 personnes, mais soxla nañ ko parce que bis bu nekk bu fekkee da ngay am lu mat 500 nit malade yu ñëw hôpital boobu, soxla na ay fajkat yu mucc ayib.
Moom directeur bu hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba, Massamba Thioro Sall, mooy doon gan gi ci njeexitalu xabaar yi. Fu sorewul Touba, Daarul Muxti, foofee askan wi léegi ñu daal dee fàtte seeni jafe-jafe nag ci mën a jot ci ndox mu neex, ndax balaa yàgg dara des na leen bëndal forage, tabaxal leen tamit ak château d'eau. Xeer wu njëkk wa yooyu lekk jumtukaay doon nañ ko teg ni ki tey jii. Nafisatu Njaay.
Ci bis boobee ñu doon amal tegum xeer bu njëkk bu forage ak bu château d'eau bi, askanu Daaru Muxti fu ne la waay jógee ngir fekkee ko. Autorité administrative yi ak kilifay dëkk ba, ku ci mel ni Serigne Khalid Mbacke ak yor kàddoom, ñoom ñëpp mbégte ak yaakaar la ñuy gis ci seen xar kanam. Modou Kara Samb moo teewaloon ki am mbëbët tabax yooyu li jumtukaay, ñu ngi dellusiwaat ci li ko waral.
Ndigalu sëriñ bi lañ ci am rek, jafe-jafe yi daaru am ci wàllu ndox mi. Ci boobu nag lañ daal di tàmbalee jokkoo ngeen ci war a jokkool. Solution urgente moom amul daal par rapport ak ñaari forage yi paan yëpp. Léegi nag ci lañ ni nañ def solution pour mën a taxawal beneen forage bu bees bo nga xamante ne forage télescopique la, dana dem ba 300 mètres ba 400 mètres. Ak château d'eau bi bu 200 mètres cube liñ koy xaymaa tamit, c'est à hauteur de ay 300 millions.
Bu ñu sukkandikoo ba tey ci Modou Kara Samb, juróom benneelu forage ak château d'eau bi nga xam ni fi mu ne nii tàmbale nu liggéey bi mën naa jeexal jafe-jafe jot ci ndox ci Daaru Muxti.
Fi mu ne nii bu forage bi bënnoon tey, bu subaa rek directement dañ koy connecté Ci réseau bi mu tàmbalee joxe, nga xamante ni ñëpp dañuy tàmbalee gis ndox mi daal.
Ni ñu leen ko waxee ci njëlbeen, askanu Daaru Muxti bég lañu def ci lu nu mel, bu ñu sukkandikoo ci Abdou Khoudous Mbacké.
Wax dëgg Yàlla, tunoo mos a jàngoonteeg ay jafe-jafe ndox, ndax xam nga pour l'instant rek ndox mi ni naan dafa xaw a saf xorom, te mi ngi ñu bënnal forage. Ñu ngi ñaan bu mu mënee forage bi mu nekk ndox mu neex, te bu ko neexee boobaa dina jàppale ne ndax nit ñi am nañ yéene yi bay mbayum noor, te ndox mi xam nga mi am pour l'instant kenn mën see bay mbayum noor. Moo tax moom daan wax dëgg Yàlla bënn bi mu bënn forage bi daal suñu xol sedd na si.
Lu mat ay weer a ngi nii askanu Daaru Muxti di am ay jafe-jafe jot ci ndox mu sell. Ñoom nag fi mu ne nii ñu ngi am yaakaar ne yooyu la jumtukaay bu ñu noppee mën nañu taxalikoo jafe-jafe ndox ba faaw. Nafisatu Njaay, Daaru Muxti, Rajo Futurs Médias.
Amadou Sawar Ba, ma lay nuyu.
Maa ngi lay fay, ndongo ka.
Coupe du monde bi, ñetteelu match bu Sénégal contre Irak ca Canada lay amee.
Ca Canada lay amee, ba tax na gaynde yu Sénégal jóge nañ tey ji ci àllarba ji fële ci États-Unis wutali Toronto nekk ca Canada, nga xam ne foofu la ñuy amalee seen ñetteelu match di dernier match de poule mu soxal mondial boobee. Gannaaw ba ñu amee ñaari défaite, France door leen 3 bal ci 1, waa Norvège door ñu 3 bal ci 4, waaye daal taxul gaynde yooyu nga xam ne Papa Thiaw moo leen di tàggat ñu yàccaaral, ndax suñu ndaw lañ fa yebal Soda Thiam mi ngi ñuy wax ne gaynde yi bi ñuy dem ñi ngi wane benn sérénité bu mat sëkk. Ñu teewlu Soda Thiam foofee ca Amérique.
Gaynde Sénégal yi daal dina ni jël départ niki tey jii ci àllarba gi ci suba ngir wutali Toronto, fa nga xamante ni Sénégal fa la war a amalee ñetteelu jonganteem. Ci seen xar kanam nag, gaynde yi ànd na noog dal ca ba ñuy dugg ci seen biir bus ba. Ci départ boobee nag amul woon ay supporter, waaye président wu supporter 12e gaynde moom mi ngi fa woon, Issa Lay Diop, di ñu xamleek naka nañu fas yéene organiser ngir mën a jàppale gaynde yi.
Mais d'abord dañuy remercier aussi Sénégalais yi newoon fii yëpp, une forte mobilisation derrière les Lions. Donc compétition bi jeexagul, ñu ngi nii préparé benn caravane si États-Unis, war a dem fële fekk waa Canada. D'ailleurs waa Canada pare nañ def si une grande mobilisation si autour de son excellence monsieur l'ambassadeur ak monsieur le consul général. Taxawal nañ ci seen gaynde bu mag. Diaspora bi yëpp ñu ngi préparé wu nekk benn bloc, benn say, nekk ci ginnaaw gaynde yi, poussé leen ba Yàlla defal leen ndam, parce que xam nañu compétition bi jeexagul, te incha Allah Sénégal, comme ni ñu waxoon ne jàpp nañ ni bokk na ci équipe yi nga xam ni dina des ci jouer le carré d'as, incha Allah.
Bu fekkee nag journaliste sénégalais yi ñoom mënuñoo wutali Toronto ndax benn entrée bi ñu am fii ci États-Unis, naam am nañ visa Canada, lu ni mel nemmeekuñu ko ci yenn ci supporter yu Sénégal. Ñoom nag daañu mën a wutali Canada ngir teewee ñetteelu jongante Sénégal. Issa Lay Diop di ci àddu.
Non, ñun macha Allah, loolu nag dañ ci gërëm suñu kilifa yi te ki ne si bopp bi, ñu koy suñu ministre madame Ciré Clotilde Coly. Jël na toutes les diligences, jël activer ses services pour que ñu defal ñu ay jël conditions yu baax de préparation de voyage et de séjour. Ñun am nañ visa wu entrée multiple à long séjour la aussi tamit. Donc loolu lépp nag xarañteem la, taxawaayam la ak diligence am, parce que xam na ni deuxième gaynde am na impact positif bu mu war a am ci performance équipe bi.
Gaynde Sénégal yi nag ñoom ñëpp ñoo dugg ci bus bi ba ñuy dem, ba ci sax Edouard Mendy mi nga xamante ni am nañ lu leer ci gaañu gaañu bi mu amee. IRM ba la mu wone moom moo di entorse ci genou bi par étirement du ligament interne. Kon nag bu fekkee Sénégal jàll na, dina mën a bokk ci 16e de finale yi. Mu ne woon Soda Thiam fii ci New Jersey ngir Radio Futurs Médias.
Jërëjëf Soda Thiam. Wax na xibaar wi muy xibaar wu neex mu soxal Edouard Mendy gannaaw IRM bi nga xam ne def na ko. Ne nañ joueur boobu noonu dafa am ay jafe-jafe rek ci genou bi, te ni ko Soda waxee noonu la ko waa fédération bi tamit waxee ne bu fekkee ne dinañ wéyal suñu coupe du monde bi, mënees na bokkaat ci équipe bi. Ñu wax ci ba tey ci wàllum coupe du monde bi ak phase de groupe yi nga xam ne door nañ ko tey ji, muy troisième sax ak dernière journée bi. Ci groupe B bi, waa Suisse ñoom nga xam ne ñoom ñoo jël première place bi, am 7 poñ gannaaw ndam la ñu am ci kaw Canada, door ko 2 bal ci 1. Waaye canadien yooyu ñoom it ña nga ca ñaareelu place ba ci boobu lee groupe, am 4 poñ, tolloog waa Bosnie Herzégovine. Bosnie moomu moo door sànq rek waa Qatar 3 bal ci 1. Ci groupe C bi, Maroc nga xam ne mi ngi ci 4 poñ, moo fas yéene dajeek Haïti nga xam ne moom mën nañoo jàpp ne toog na waa Haïti moomu. Boobule match nag dina am tey ji bu 22h jotee GMT. Waxtu woowee tamit la Brésil nga xam ne moom it am na 4 poñ fas yéene dajeek waa Écosse. Écosse mi ngi ci 3 poñ. Bu fekkee ne nag victoire am na Ci loolee dina def ay lu am solo daal ci li des ci compétition bi. Ñu wax ci wàllum basket ak troisième fenêtre éliminatoire coupe du monde FIBA 2027, nga xam ne fenêtre bu Dakar bi jàpp nañ ko ci 2 fan jëm 5 fan ci weerum juillet bii di ñëw, fii ci Ndakaaru lay doon. Président fédération sénégalaise bu basket nag mi ngi dalal xel yi ci wàccaay yi, waaye tamit di wax équipe bi fi ñu toll. Nee na daal fi mu toll daanaka lépp yemb na, équipe yëpp a ngi au complet. Ba tax na tamit àdduna ci mbiri Tàkko Fall, nga xam ne bokk na ci groupe bi, bu jàpp ne dina doon lu am solo bu fekkee ne fekk si na ñi fi jot a nekk. Babacar Ndiaye moome moo nekkoon ganuk émission Mondial 221 te Malal Junior Diagne doon ko animé, ñu teewlu ko.
Ba léegi je pense que équipe bi war na mën na quoi. Le seul couac moo si am, on avait la possibilité de prendre, il y a un joueur qui s'appelle Abdoulaye Ndoye.
Abdoulaye Ndoye.
C'est le meneur de Strasbourg. Mu joxe woon na pour ñëw jouer pour le compte du Sénégal, mais dafa jouer en petite catégorie en France.
Aïe aïe aïe.
En U20.
Si banc bi am na ci ñoo xam ne dañoo blessé, ñu ngi entre les mains des médecins. Ce matin maa ngi doon xool, gis naa deux joueurs yoo xam ni dañu nekk entre les mains des médecins. Est-ce qu'ils vont revenir ak la moo leen dal?
Ci Ibou Nianko Badji et Samba Dali Fall. Voilà, Ibou nee na ma no yaari il se repose rek, donc il va reprendre les entraînements. Mais Samba Dali, j'ai pas eu l'information, gis naa ko si banc bi rek. Démb il s'est entraîné.
Boissy, est-ce que am ngeen ay nouvelles rassurantes par rapport ak moom?
Waaw, oui, je l'ai vu à l'entraînement, il est en pleine forme.
Malgré sa blessure et tout, on peut compter sur lui.
Oui.
Donc on peut dire que ni le Sénégal aura la meilleure équipe possible pour cette fenêtre de FIBA.
Oui, sauf le kii de dernière minute, Ablaye Ndoye. Bon, sauf que aussi il y a l'absence de Gora Camara.
Gora Camara.
Waaw, Gora Camara qui est indisponible pour ce tournoi-là, mais qui sera là. Mais Gora Camara, il est compensé par Tako Fall.
Mais président, en tant que ku xam basket, di diriger fédération basket, joueur bu mel ne comme Tako Fall, lan la mën a indil équipe nationale bu Sénégal?
Waaw, man nag du ma technicien.
Mais amateur nga, xam nga ci dara.
Xam naa dara, mais je pense que c'est un bon pivot. Quelqu'un bu nga xam ne normalement soo ko amee sa raquette dina mën a gêner. D'abord en termes de contre, ensuite en termes de rebond. Mooy lu nga xam ne nii ku xam basket ak ku xamul basket war nga ko mën a déduire sur sa taille.
Gêner en défense.
En défense par des contres, également prendre des rebonds offensifs et défensifs.
Ba pare di dënk muy dugg.
Voilà, dënk muy dugg aussi.
Di dënk muy dugg. Tàkko de moom xam naa nañ koy jox bal bi rek ndongo.
Waaw, njooree na lu ne.
Ay ca bokk.
Ay ca.
Dal leen ak jàmm. Photo journaliste d'investigation bu Seneweb bi moo nekk ci xët wu njëkk wu site d'information bi. Mor Mbaye Cissé daal dinay am liberté provisoire. Ci àllarba ji lañ ko yóbbu woon ci procureur de la République gannaaw ay fësal xabaar yu warul yi ñu koy toppee. Moom journaliste bi ñu daal di koy mujj feexal. Buñ sukkandikoo ci Seneweb, dafa weddi li ñu koy toppee. Teewul nag danañ ko àtte altine ji ca tribunal des flagrants délits bu Dakar. Chambre d'accusation financière moom it daal dinay feexal Pape Malick Ndour, takkal ko bracelet électronique. Xabaar bi mu ngi ci xët wu njëkku IGFM. Waaye du mën a génn Dakar te këram lay toog 21h ba 6h du matin. Moom mi nekkoon coordinateur bu Prodac, 15 ci weeru mai la ko division des investigations criminelles jébbaloon mandat de dépôt, ñu daal di ko yóbbu kaso. Mu di décision boo xam ne mu nga tukkee woon ci Cour suprême mi jeexaloon contrôle judiciaire bi mu nekkoon 28 ci weeru avril. Procureur nag fi mu toll nii am 5 fan ngir daal di ciy def appel. Ay dànkaafu yu njiitu OFNAC moo nekk ci xët wu njëkku Presse Afrique. Loolu nag gannaaw ñàkk a sàlloog li yoon tëral jëm ci déclaration de patrimoine bi nga xam ne moom nee na seetlu nañ ko ci ñu waroon ñëw daal di déclarer seen am-am. Ci 1594 yi nga xam ne waroon nañ ko def, 558 képp ñoom ñoo def seen déclaration. Presse Afrique daal di baamtu article Les Échos, OFNAC ak njiitam di fa wax ne may nañu ñi des ba 31 ci weeru juillet ngir ñu daal di sàlloog li yoon wax. Président bi Moustapha Ka ne bu ko weesoo ay sanction danañu ko jël. Dakaractu moom di ñu wax ci plainte bi nga xam ne société espagnole bi di AE Power EPC daal dina koy gàll ci ndodd député bi di Thierno Alassane Sall. Mu di xabaar boo xam ne ñu ngi ko nangoo ci maître Patrick Kabou. Ci plainte bi ñu déposé daal di koy enregistré 24 ci weeru juin bi, société espagnole bi di ci topp député bi ci lu mel ni nee nañu diffusion de fausses nouvelles, diffamation, wax lu wérul, jot ci ay documents bancaires yu tukkee bitim réew ak yeneen. Sama naataango Dakaractu yi di fàttali ci article bi ne Thierno Alassane Sall ay tuuma yu bari la yëkkati ci yorin wu doy waar wi mu ne moo am ci wàllum électrification rurale. Noone mu daldi ci xar tànk tubayam, interpellé ci itam ay yooni yoon société espagnole bi. Visite bu ministre de l'Intérieur et de la Sécurité publique moom moo nekk ci xët wu njëkku RTS.sn. Mouhamadou Makhtar Cissé nekk ca Paris 22 ba 25 ci weeru juin, ci visite boo xam ne lim ci bëgg mooy gën a dooleel coopération diggante France ak Sénégal. Loolu nag ci domaine yu mel ni sécurité ak administration territoriale. Tàggat yaram ci des sports, ay xabaar.
Ci gardien Sénégal bi di Edouard Mendy mi génn ci ab gaañu gaañu ci jongante bi diggante Sénégal ak Norvège. Buñ sukkandikoo ci sama naataangoo yi, examen médicaux yi nga xam ne def nañ ko wanewul lu garaaw, rawatina nag ci lu ñu njortoon ne boo deful ndànk ci oom bi la gaañu te mu nar a doon lu doy waar. Waaye des sport di xamle ne xel dal na ci bu baax a baax. Sama naataangoo yi di wax ne sax fi mu ne nii bu Sénégal qualifié 16e de finale, du ñàkk moom Edou Mendy dana ci mën a bokk. Ñi yem fii ci Tour du Web, jaa ngeen jëf ci déglu bi.